Dafa jàll di wax nag xol lu koy fajtal ba mu doon xol bu wér bu dara sikkut. Mu ne liy saafara xol juróom la. Ba ci jëkk mooy di jàng alquran, te boo mënee xam maanaaya nga di ko setantal. Ñaareel ba di néewal ak regg, di fexe ba sa biir di xiif, di xiif ba diggu doomu, bala mu laa andil ak wéradi wala yàqal la lu baax la nga doon def. Fexeel rek ba bala ngaa lekk xiif bu wér a wér, te booy lekk it bala ngaa regg dal di bàyyi. Ñetteel ba julli guddi. Ñeenteel ba su waxtu njël jotee nga jóg di jégloo ko tuubal sa boroom. Juróomeel ba nag mooy di toogaaleeg ñu baax ñi. Am na ku ko boole woon ci yetti way, waaye ne rek la ko indee, dane boo bëggee saafara sa xol ndax sa xol daa wow, juróom yi nga koy faje, te mooy di xiif benn, di jàng alquran te di ko setantal ñaar, di toroxlu di ñaan ak a jégalu ci waxtu njël muy ñett, di julli guddi lu mu gën a jege ji fajar gën a baax muy ñeent, ak di toogaaleeg gaa yu baax ya. Mu ne kon saxal ci juróom yooyu.